Boo xoolee élection yii nii, peut-être ñi amee doole ji ñoo gën a ñoo perte.
Waaw, loolu.
Tey jii ñi amee doole ji dëmb kenn génnul, déggoo leen fenn. Xam nga tey kon tey jii nii da nga jamono yi ñu jëm nii, réew mi ci tànki baax la jëm. Xam nga léeg-léeg ngay toog gis nit ñi kuy décourager loo ndaw ñi quoi, naan Sénégal lay gën a yàqook, Sénégal demagul fenn. Yooyu la ñu war a bàyyi di wax. Sénégal ci kanam la jëm. Te tànk yi ma gis nii, ñi ma gis nii, wóolu naa leen ci réew mi. Soxlawuñu alalu réew mi, wax dëgg Yàlla.
Dal leen jàmm yéen ñi seetaan sunu Buzz TV. Tey nag ñu am gan, gan gu màgg, gan gi nga xamante ni mooy Bamba Tall. Bamba Tall bi nga xamante ni mooy xaritu Mouhamed Niang, Bamba Tall mi nga xamante ni mooy xaritu Djily Ndongo Lo, Bamba Tall mi nga xamante ni mooy xaritu Sénégal gi yépp. Bu la defaree daal rek nga ni ah, daal yi ma defal macha Allah. Bamba Tall mooy xaritu ñànku, di xaritu Mënumbe, di xaritu képp ku bëgg lu baax. Moom la ñuy invité tey fii ci sunu Buzz TV. Kon DJ Milk, doxal ñu xool jaar-jaaru Bamba Tall lan la ak actualité yi nga xamante ni moo xew ci wàllu politique.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bamba, yow rek la Sénégal di déglu.
yéen suñu Buzz TV, Kontaanee bu baax a baax. Nee naa la day dañuy génnaat ci yeneen facette, génn ci yeneen waar. Nee naa la fii rek lay xewee ci suñu Buzz TV. Nee naa continuer di abonné, di aimer, di partager. Fii rek lay xewee. Tey dañoo dalalati ndaanaan, tey dañoo dalalati kàngam, tey dañoo dalalati koo xam ne kullu kuy daal rek naag jàpp naa ne kooku moo dàq daal Sénégal. Nee na Diourbel xam nañ ko, waa Mbacké xam nañ ko, waaye monde entier koo gis rek xam na ne kan mooy Bamba Tall. Tey moom lañ dalal, fas yéene waxtaan ak moom ay démbam. Tey moom lañ dalal, fas yéene waxtaan ak moom li xam ne moo xew ci jamono, waaye fas yéene waxtaan ak moom li liggéeyam, fas yéene waxtaanam ay jaar-jaaram. Fii nag lay xewee ci suñu Buzz TV. Gannaaw bu ma ko nuyoo, ziare ko bu baax a baax, dama koy bàyyi mu nuyoo, ziare bu baax a baax suñu internet yi suñu Buzz TV. Mame Bamba, maa ngi lay ziare.
Maa ngi lay ziar DJ Milk.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar waa sunu Buzz TV.
Ndeysaan.
Di ak mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Voilà.
Ndeysaan, nuyu bi mat na, matale na, am na solo lool. Tey Sëñ Bamba, bala ñoo dugg ci waxtaan beeg yooyu, dañoo bëgg nga duggatu fi ne kan mooy Mame Bamba. Tey bu ñu waxoon Bamba Tall kan la tey, lan nga ñuy wax?
Bamba Tall, Bamba Tall mu ngi juddoo Dakar. Dakar lañ juddoo nag. Waaye ci Sëñ Saaliw lañ yaroo. Yàlla def na loolu. Bi ñu nekkee Xelkom, sunu waajur jaarale nañu fa, ñu nekk fa. Tarbi yu ba Yàlla def sëñ bi wàcce ñu. Si lañ fa jógee nag daal di ñëw fii. Waaw, bi ñu ñëwee nag ci lañ ñëw rek soobu ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, Bamba Tall daal yaakaar naa ne ci trajectoire boobu la jaar ba ñu xamee ko, ñu xamee ñu moom la ñu moom loolu lañ ko gën a xamee daal. Yàlla def na ni ci liggéey bi daal la ñu gën a ràññeeku, ci la ñu gën a xamee. Voilà.
Tey mën nañoo xam Bamba, dàll yi nga xam ne moom ngay liggéey. Ah, dondu la wala loo xam ne da ngaa jékki-jékki rek muy sa bëgg-bëgg nga nekk ci?
Non, liggéey bi rek dañ ko donn. Waaw, dañ ko donn ci sunu waajur, moom la ñu ngéntee daal, wax dëgg Yàlla.
Kon suñu yeboo daan ne xaalisu daal moom la ñu
Voilà, xaalisu daal la ñu ngéntee quoi.
Ndeysaan.
Xaalisu daal moom la ñu ngéntee, wax dëgg Yàlla. Bi ñu juddoo si mbaar mi lañ juddoo, xam nga.
Ndeysaan.
Voilà, ñëw fekk suñuy waajur ak suñuy mag ak xam nga ñëpp nekk ci. Ñu ñëw ànd ci, wax dëgg Yàlla tamit biñ koy door, xam nga bëgguñu ko woon quoi, mais ñu demee ba ci biir, xam nga don bi jàpp ñu tamit, ñu bëgg ko lool, wax dëgg Yàlla. Ba tey moo tax ne ñu nekk ci tey tamit ci lañ fas yéene sa lépp loo xamante nii rek lu nit di am ci àdduna ci lañ ko bëgg a amee daal.
Ndeysaan.
Ci teraanga.
Ndeysaan, kàddu yi nee naa la am na solo, ko gis ñi nga xam ne ku jaar ci daara nga.
Si si.
Waaw, bu ñu jógee foofu nag dañuy di daal ci beneen question, ndax question yi nii mbokk internet yi ñoo ñu ko laaj pour ñu war la koo laajaat. Tey mën nañoo xam Mame Bamba ban année la dugg ci métier bi, ban année suñ ko doon wax tey?
Yàggul nag. Xam naa depuis 2013.
Ndeysaan.
Voilà, 2014 yooyu daal. Ci lañ ci nekk. Mais Yàlla def na bi ñu si nekkee itam tooguñu benn yoon, wax dëgg Yàlla. Waaw, depuis 2013 2014 yooyu daal. Si lañ commencé ber sunu daara di doxal. Waaw, depuis boobu léegi Yàlla di ñu jàppale ñuy avancé, gisuñoo musuñoo dellu ginnaaw benn yoon. Te dañuy ñaan mu jëm kanam incha Allah.
Waaw, ndeysaan, mi ngi noonu. Waaye tey Sëñ Bamba, loolu kàddu yoo xam ne am na solo, yoo xam ne yaakaar naa ne suñ mbokk internet yi xam ne ñooy déglu di bàyyi xel, bëggoon a xam kan mooy Mame Bamba, yaakaar naa ne tey bu ñu ko dégloo di ko firi danañ xam kan mooy Mame Bamba. Waaye bu ñu jógee loolu ba léegi dañuy jàlla ci leneen. Ah, Mame Bamba, comme ça tey jii ni mën nañoo xam lan yan nga dund yoo xam ne mën nga ko wax ne dund nga ko mu neex la ci métier bi. Comme ça yan jaar-jaar nga ñuy wax tey?
Waaw, métier bi, wax dëgg Yàlla, depuis ba ñu ko dalee dund, comme rek comme ni ndaw di jaaree ci comme ni ngay jaaree si daara di ci dund ay métit, muy am ay métit, comme boo jaaree ci lépp école la rek. Voilà, lii tamit école la boo xamante ni biñ siy nekk di ko jàng itam am nañ si lu ñu am nañ si lu ñu lu ñu lu ñu lu ñu lu ñu loo xamante ni lu metti la lu ñu dund. Mais loolu tar genre tarbiyu la pour ëllëg boo beroo di gérer. Xam nga, Yàlla def neen tamit bu ñuy gérer tamit mënul ñàkk ngay am ci lu lay naxari tamit di si am lu la neex. Voilà, mënul ñàkk ngay am ci côté yoo xamante ni léeg-léeg ay métit lay dekk, mais boo bul découragé wu, boo découragé woo rek, xam nga, mooy loolu quoi. Moo tax daanaka depuis bañ si nekkee léegi daal, bànneex bi daal moo ëpp métti yi daal. Waaw, moo ëpp naqar yi daal, wax dëgg Yàlla.
Comme tey jii nii boo ñu doon wax yan nga ci dund yu la gën a naqari ak yan nga ci dund yoo xam ne moo la ci gën a neex, tey boo ñu ko doon message, sa yan anecdote lay
Waaw, li ma ci dund lu ma gën a naqari mooy tey, xam nga rek, da ngay bëgg maanaam ñëpp bëgg. Peut-être looloo ma si naqari. Léeg-léeg du ñàkk am ñoo xamante ni dinañ am lu leen metti. Tey voilà, léeg-léeg nga war a liggéeyal nit, xam nga, faussé ko te du sa bëgg-bëgg. Voilà, kooku tamit dala ciy mere ba te xam nga fu ne lay toog di la ci wax lu ne, te xam nga te loolu du la neex boo ko yëgee. Xam nga, waaw, te bu la boo sañoon rendez-vous bi nga ko jox, bu ñëwee rendez-vous boobu doo ko faussé. Xam nga, man loolu laay gën a bëgg. Li ma gën a neex nag mooy ma liggéeyal nit mu bég si woo ma. Nit liggéeyal naa benn maara dàll, mu woo ma ne ma xaalis bu ñu la mënti jox ci daal, lekk ko, lew na la.
Ndeysaan.
Parce que maanaam li nga ma defaral moom loolu moo ma gën a neex sama xol.
Moo sedd xol.
Te dama ko liggéeyaloon ay ferme rek yoo xamante ni peut-être xëy na defuma ci sax Pastef bi war dëgg-dëgg, mais mu bëgg si loolu, wax dëgg Yàlla. Te loolu dañ koy sant Yàlla bu baax a baax daal.
Waaw, ndeysaan, xam nga ndaw bu mel nii ci suñ jamono ji dañ ko war a fonk, gën koo encouragé, ndax ku ci mel ni Mame Bamba mi yombul. Nee naa la xale yaa ngi ci mbedd mi di taxawaalu ci yeneen, xale yaa ngi ci mbedd yi di defee neneen, xale yaa ngi fi yoo xam ne tey jii nii buñ defee seen tooxi doona sax, buñ dikkoon nga ne du ñoom, ndax lan lay wan ak suñ génnee nañ cey def bokkuñu. Moom mu mel ne moom jeune boo xam ne mi ngi liggéey, nee naa la du def lu dul Bawol jëm ci kanam, di liggéey ba pare di liggéeyal ay moroomi jeune am ñoo xam ne yaakaar naa ne ay moroom rek la ñuy doon, ndax lim leen di magee sax bariwul noonu, mais ñoom ñëpp rek ñu jox ko respect di liggéey ak moom. Lan la? Ndax dafa gëm boppam, ndax dafa bay waaram ba xam ne tey jii nii ku lu kuy sol daal Bawol, mën naa ne ku lu kuy sol daal rek, boo xoolee sa marque tànk, yaakaar naa foo jaar da nga naan Mame Bamba fa jaar. Tey jii moom la ñu war a waxtaanal lu baree baree bari. Xam naa ne lii la commencement bi la rek, mais li ci des egseegul. Mame Bamba, bu ñu jógee foofu dañuy jàllaat ci leneen, nana dugg ci beneen facette. Tey jii nii Mame Bamba, mën nañoo xam daal yi yan qualité der moo koy defar wala yan affaire daal ngay dugal ci, ndax man daal yi ma gis nii jottali ma ko man, yéen yi may gis nii, affaire bii daf maa jaaxal trop, te damaa xamut Mame Bamba lii lan la ko nan lañ ko mën a liggéeyee. Yii comme ça, yii affaire yi yan façon der lay doon wala nu muy doon?
Ay kii la, ay huile la, huile.
Huile.
Huile, waaw, parce que mooy toile bu leer bi.
Ndeysaan.
Voilà, moom lañ koy liggéeyee comme mun fermé la quoi.
Ah, yii mooy fermé.
Voilà, fermé la quoi. Fermé yi nag dafa bari ay façon.
Ndeysaan.
Daal di nag daanaka coupe yi dañ koy xool. Man daanaka damay topp internet bi rek.
Ndeysaan. Xam nga ko nii ndax gars yi mën koo gis.
Waaw, gis nga, internet bi daal lay topp di xool coupe yi. Xam nga, léeg-léeg nga gis ci ay coupe yoo xamante ni daanaka mooy nekk dernière génération bi génn, xam nga.
Ndeysaan.
Voilà, léeg-léeg nag si la ñuy recopier di góorgóorlu. Xam nga, léeg-léeg itam ñu def suñu yëfi bopp loo xamante ni suñu ñoo koy créer suñu bopp daal, wax dëgg Yàlla.
Yéen kii yan xeeti der lay doon comme ça yéen ay comme ça der yi nu ñu koy defaree, yan façon lay doon ak daal yi nan lay tudd?
Si day dépendre si daal xeet daal yi ngay liggéey, parce que am na ay fermé yi ay chevreau nga koy liggéey yu nooy daal, xam nga.
Ndeysaan.
Voilà, bu dee ay dallu carax yi nii da nga koy liggéey ay yu tal yu dëgër, xam nga. Voilà, ay genre croco am na, mën nga ko liggéeyee fermé. Xam nga, mën nga ko liggéey ay dallu carax. Matières yi bari na, mais tey jii nii balaa doon neex rek, xam nga, ngeen ñëwaat ñu dem ma yóbbu leen marché, wan leen bagage yi carrément. Sama gars yi ne foofu marché Mame Diarra, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax foofu, di leen big up.
Ne xam naa du ma ne du ñàkk ci yeneen i bis ñu dikkaa fi, ndax man damaa bëgg daal yi foofu ma teew di xool nan nga koy defee, ndax li man xaw ma kum jaaxalu, mais man lu ma jaaxal la. Waaye ba tey Mame Bamba, tey sa diggante client yi nu mu fay demee comme ça tey jii nii? Ñu ci mel ne man mën naa ci cité ñu bari, ñu ci mel ne ay Tawfekh Mbaye, ñu ci mel ne Mohamed Alla Diop, ñu ci mel ne ay Cheikh Abdou, ñu ci bari nañ, bari nañ, bari nañ. Nooy dundee gars yi ak yooyu noonu?
Waa, gis nga, gars yi dañoo gore, wax dëgg Yàlla, parce que Defar ko dàll yi bari nañ fi de.
Ndeysaan.
Mënoon nañ dem maanaam ci gars yi quoi, xam nga. Mais tey jii nii Yàlla def seen coloré bu ci bu maanaam bu Yàlla defee seen coloré, xam nga, dëgër rek.
Ndeysaan.
Seen diggante dëgër rek. Xam nga, ñoom it wax dëgg Yàlla ñoom kenn gënu leen ñu jàpp ko.
Ndeysaan.
Xam nga, maag Cheikh Abdou depuis booy xool fii Touba, Cheikh Abdou laa fi njëkk a àndal.
Ndeysaan.
Moom laa fi njëkk a jox samay bagage. Carrément Yàlla def muy déplacé wu fu sori.
Ndeysaan.
Man xaw ma seen kër. Moom muy ñëw ba fii sunu bërëb bi, di ñëw ba fii si bërëb bi. Xam nga, yàgg maa defal ay promo màggal Touba ak lu ne mu defal ma ko fi, wax dëgg Yàlla. Jàppale ma bu baax te ba tey jii nii noonu la demee. Daal bu mu sol maa ko defar. Xam nga, ay Mouhamed démb ci guddi rek la may woo di ma laaj ay dàllam.
Ndeysaan.
Xam nga, yeneen ak gars yi tey jii nii mënoon nga leen defaral daal, xam nga, duñ sawarati pour laaj la. Bu leen neexoon dem def shopping jënd ay dàll yu leen neex sol.
Ndeysaan.
Te am nañ doole bi, xam nga, mën nañ ko. Mais seen doomi réew moom moo leen ñor.
Mën nañ ko, am nañ kàttan
Xam nga, bëgg a jàppale maanaam doomi réew mi. Moo tax tey ñu may woo di commander ci man ay dàll. Wax dëgg Yàlla ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, yeneen gars yu bari, surtout sama clients yi fidèles yi, chaque jour, chaque jour, wax dëgg Yàlla. Dañuy bég si man, wax dëgg Yàlla. Xam nga, loolu nag daf may yokk jom bu baax.
Ndeysaan.
Mooy tax chaque jour may gën a, waaw, di gën a génnee fu doy waar daal.
Ndeysaan.
Voilà.
Foofu sax dinaa fi ñëw muy consommé local boobu noonu. Li xam ne tey jii nii, li xam ne ndawi réew mi ñoom ñoo koy liggéey, di ko jëriñ, moo xam ne yaakaar naa day génne ci réew mi di demaat ci réew mi. Xam naa ne du ñàkk ñu dañuy dugg foofu ci lu ndaw rek. Ci diggante li xam ne moom la exactement li xam ne moom la ñuy dund nii, yu ci mel ne genre politique bi, yu ci mel ne xew-xewu réew mi tey jii nii, loolu lañ bëgg nga dikkal ñu ci yu ndaw rek. Ci boo ñu doon wax tey, lan nga ñuy wax am ndaw yi ci liggéey bi ak politique bi, genre ñu mu demee noonu?
Si réew mi boo xoolee actualité bi, li gën a fës tey muy élection yi ngay dégg nii, élection locale yi. Tey jii da ngay gis sax ndaw ñi léegi dañoo nekk ay ndaw yu conscient léegi. Waaw, da ngay gis sax politicien boo xamante ni day jug dem ci ay nit, jox leen xaalis, jox leen sandwich, booy dinañ ànd ak moom. Carrément sol ay t-shirt am. Mais bu ñu paree ci keneen la ñuy demaat encaissé ko, parce que xaalis bi ñu leen di jox ñoom ñoo ko moom. Wax dëgg Yàlla, mais bu Yàlla defee nag maanaam jour vote yi jot, dañuy dem voter ki arrangé seen réew. Ki leen arrangé dañuy dem voter ko.
Mais par yenn saa ne danañ fi gis comme ça yow bii nga war a dugg wote, ñu ne la jox la benn 2500, benn 5000, ne la boo duggee da ngay wote.
Non, mais léegi man ndaw yi bareetu si de. Ren boo xoolee élection yii nii, peut-être ñi amee doole ji ñoo gën a ñoo perte.
Waaw, loolu.
Tey jii ñi amee doole ji démb kenn génnul, déggoo leen fenn. Xam nga tey kon tey jii nii da nga jamono yi ñu jëm nii, réew mi ci tànki baax la jëm. Xam nga léeg-léeg ngay toog kuy gis nit ñi kuy décourager loo ndaw ñi quoi, naan Sénégal lay gën a yàqook, Sénégal demagul fenn. Yooyu la ñu war a bàyyi di wax. Sénégal ci kanam la jëm. Te tànk yi ma gis nii, ñi ma gis nii, wóolu naa leen ci réew mi. Soxlawuñu alalu réew mi, wax dëgg Yàlla.
Mais tamit Am na jeunes yoo xam ne tey jii nii dañ naan réew mi neexu de, buñ xëyee suba laal caayin toog fee su meeku.
Yooyu du ñàkk ay du ñàkk ay boy gigolo, ay blowman yooyu moom. Xam nga du ñàkk ñooñu moom, mënuñoo ñàkk. Réew moo dem di nga leen fa fekk.
Ndeysaan.
Réew moo dem di nga fa fekk ay blowman, di nga fa fekk ay gigolo ñoo xamante ni seen doole dañuy yor doole ju bari. Mais xalaatuñ see ñax di pour fas yéene wu ñoo gore carrément di dundee seen ñax.
Ndeysaan.
Voilà, dañuy fas yéene dem, xam nga, di raasaatu ay nit. Carrément ñu leen di jox, xam nga, te loolu moom wax dëgg Yàlla, góor dëgg nit sax laay wax, jom dafa war a nekk si yow quoi, ba doo yaakaar si nit quoi. Dëgg Yàlla.
Te xam nga nit ki saa soo ñëwee mu jox la benn cinq, benn 10 000, bu yàggee kooku bu la boo amee fële sax moom daf lay yab.
Non, daf lay.
Ndax nit ku muy jox lekk ak naan rek, tey jii nii liñ naan ku la jox ay bët fu mu la xooloo fi nga xool.
Fu mu la xooloo foofu ngay xool.
Affaire na dafa toll foo xam ne comme tey jii nii ñun dañoo war a liggéey, xam ne tey jii nii lu la liggéey mayu de, yaakaar naa ñaanaatu du la ko may. Te yow mi tàllal sa loxo di ñaan sax, su yàggee tey jii nii koo dem di ko ñaan day lay banque sa loxo.
Dëgg Yàlla, Surtout, surtout.
Ndax day sonn, ndax nit ki mënul tout le temps mu lay dimbali, yow yaa war a am noo def jàppale sa bopp.
Surtout, te man li ma gën a métti, da ngay gis ndaw loo xamante ni day dara du manqué si ay cëram.
Ndeysaan.
Nit njaay lay nekk, xel mi macha Allah day màcc. Mais du dem pour jéem a dem liggéeyi. Yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Ñi nga xamante nii nag ñoo nekk ci tànk yooyu laay wax, maanaam dinañ xam seen bopp quoi, ñu jéem a bàyyi xel, jéem a fexe maanaam ut lu ñu amal seen bopp quoi. Parce que nit loolu dafa neex, maanaam li maanaam am loo xamante ni lii yaa ko moomal sa bopp. Waaw, mu leer na ni maanaam Sunu Buzz lii maa ko reyanteel sama bopp, maa ko amal sama bopp, te ba tey jii nii fi mu toll nii mu toll fi. Xam nga, tey jii TCM maa ko moomal sama bopp, téyel ko sama bopp, gérer ko sama bopp ba tey jii fi mu toll. Mbengue Mboro business fi mu toll tey jii nii mu toll fi. Keneen ak keneen noonu. Tey jii nii maam ku si nekk boo yoree sa yëfi bopp, bu ñu jëlee exemple bi teg ko ci Serigne Mbuub rek. Serigne Mbuub mi nga xam tey jii moo nekk maire Kaolack. Tey jii maanaam bu ñu xoolee ci moom rek, dañoo war a fighting. Bu ñu xalaat man tey jii nii sama liggéey du ma ci xaar état. Ci li ma war a nekk laay nekk. Ba maanaam ba leneen fekk ma ci, ma xam ne lii Yàlla du ko boole woon ci sama yoon. Xam nga, mais tey man sama àdduna boolewu ma ci. Tey su ma demoon ba du ma yor dara, damay tëju. Gis naa fi gor goo xamante nii, barki Sëñ Tuubaa, artiste la, mais nit la ku gore koo xamante ni tey bu nee na moom bu yorul, bu demee ba yorul xaalis, du génn.
Ndeysaan.
Day toog ci bërëbam. Mais da ngay gis ñoo xamante ni maanaam dañuy yor yor ba yoratoo, léeg-léeg dalay jaayloo sa ngor.
Ndeysaan.
Tey nga dund lu neex ci loo xamante ni sonnoo ko. Léeg-léeg en général yooyu dalay jaayloo sa ngor. Mais bu la leeree ni maanaam dàll bi yaa ko liggéeyal sa bopp, da nga cee sonn. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, boo demee ba yoratoo, da ngay diiñ.
Ndeysaan.
Voilà, loolu daal la amoon lu ma
Man damay dégg ci mag ñi sax ñu naan junni bu ma lewut, ñaar juróom yi ma lem moo koy gënal.
Si si.
Comme tey jii nii, pour ñu génne ci wàllum politique bi genre yu mel noonu, après ñu dugg gën a duggaat ci kii bi, dañ ñëw ko waxal ci lu tuuti rek li xam ne tey jii nii moom lañ leen dénk, ndax yaakaar naa ñiñ folli, seen nañ xam ne liggéeyun moo tax ñu folli leen, mais ñiñ fal nag dañoo bëgg ñu liggéey. Tey jii nii ñooñu boo leen doon dénk ay kàddu tey, lan lay doon?
Waa tey ñooñu gis nañ fi situation réew mi toll. Sénégal dem nga ak xam nga période Covid bi, da ngay gis koo xamante ni sax maanaam pour mu am lu mu lekk sax problème la.
Ndeysaan.
Voilà, réew mi dafa metti carrément. Ñëpp koy sentir nag, amul kenn. Da ngay gis koo xam yor na alal sax, mais sentir na ne xam na ni réew mi metti na. Waaye Sénégal nag dañoo nekk dëkk boo xamante ni am na ay milliardaires, mais du ñu dimbali nit sax te Yàlla tax. Voilà, da ngay gis nit balaa mu lay dimbali rek, il faut caméra yëpp taxaw mu soog lay dimbali.
Waaw, loolu dafa leer. Faaw lamp yi tàkk yu
voilà, faaw lamp yi tàkk mu soog a dem wala mu gars yi, voilà, gars yi soog lay jàppale. Xam nga, mais loolu boo ko bëggee def sama genre yi, xam nga, wala nga bëgg ko def sa waaye borom Sunu Buzz kooku gars yi duñ loolu.
Ku ci mel ne Mahmadan noonu.
Voilà, ku ci mel ni Mahmadan, boo ko bëggee def loolu du ko nangu tamit. Xam nga, Mbengue Mboro boo ko bëggee def loolu du ko nangu, keneen ak keneen noonu.
Boo ko bëggee def meng kay du nekk.
Voilà, moo tax fi mu ne nag, wax dëgg Yàlla, tey jii gars yi nga xamante nii dañ leen fee teg, xam nañ li réew mi doon dund. Voilà, booy xool maire yi nga xamante ni yu ci bari ñu fal leen maire ci ay ci seen i gox. Tey am na ñoo xamante ni ñu ci bari sax waa gox ba xamuñu leen.
Déedéet.
Voilà, benn dañuy xool liste rek, liste bi nga xamante ni moo fi nekk ëpp fi doole, ñu jël ko dem votel ko.
Voilà. Ñoo xam ne sax mooy loolu, mën nañoo dikk jël maire bi, mais 2 fan ñett doo leen gisaat ci koñ bi.
Non, loolu dafa am, bari na ñoo xamante ni dañuy nekk, dégg naa seen maire dañuy nekk, maanaam dañuy nekk maire seen gox ba pare dem Dakar. Xam nga, di lijjanti yeneen foofu quoi.
Ah, loolu la.
Maanaam nekk maire, nekk député, nekk maire, nekk beneen directeur u feneen, xam nga. Nekk maire, nekk PCA leneen ak leneen, xam nga. Tey jii nii maanaam da ngay bàyyi sa dëkk fële, war koo régler, doo ko régler, dem fee nag ba élection yi jotaat nga jug dem di leen ñaan seen carte. Te après day du mujj fenn quoi, doo si mujjee am li nga bëgg. Mais ñàkk yu bari loolu leen
ñàkkal. Def rek di féliciter Ahmed Aïdara ak Ndoye Bane. Ñi xam ne tey jii nii ñoom dañoo xeex seen gox bañ jox leen ko, ndax xam ne ñii boo leen ko joxee dinañ liggéey, ñoom dañ leen di féliciter. Waaye tamit ñu ci mel ne ñi xam ne tey jii nii ñoom ñooy maire sortant yi xam ne ñoom ñoo génn. Dañ leen wax ñu gën a liggéey, buñ bàyyi, ndax yow bu dee da ngaa bëgg ne gox bi ngay liggéeyal, tey jii nii soo fa jógee tamit ak boo fa jógeewul yëpp, war ngaa liggéey ci gox bi nga nekk. Léegi après man su ma jógee foofu, dañuy jàll ci leneen, dañuy ñëwaat, dañuy def direct rek daal di duggaat ci wàllum liggéey bi. Comme ça tey jii nii mën nañoo xam Bamba yan personnel ñoo nekk ci ñooy liggéeyal ak Bamba Tall.
Waaw, TCM mën naa ne yaatu na, yaatuwul. Parce que am na ñoo xamante ni ñu ngi sama ginnaaw indirectement. Am na ñoo xamante ni nag ñu ngi ci biir entreprise bi di job. Xam nga, voilà, parce que am na ñoo xamante ni par période lañ fiy ñëw. Bu ñu ñëwee jàpp ci affaire yi, xam nga, bu passé, bu période boobu jeexee, ñu daal di, xam nga, mooy loolu.
Voilà, dafa am ñoo xam ne ñooy jàpp ci suuf.
ñooy jàpp Ci marketing bi normal. Dev Pro, kooku moom fu ma dem ci àdduna dama koy tudd Dev.
Dev.
Moom dafa jàpp ci sama marketing depuis du début à la fin, dafa jàpp sama lépp. Wax dëgg Yàlla, parce que tey jii nii, mën naa ne fi marketing bi toll, ay nit sax dañ may woo naan ma: "Boo yow, sa logo bi da nga see fay wala fayoo si?" Xam nga, Fekk lépp moom moo ma jàppalee loolu yëpp, wax dëgg Yàlla.
Xam nga lii jox la daal defal li ci lii nii dafa rafet.
Si waaw, gis nga.
TGM bii nii. Lii dafa fay prix. Kon xam nga ne
def la def pro moo jaar fii.
Ah, def pro moo jaar fii nii.
Def du nitu dara, dafa doy waar quoi.
Ndeysaan, léegi dama lay bàyyi rek ngay eggale, après ñu dikkaat. Nga ñëwaat ci def pro moomu noonu. Léegi xam nga lii nii moom li def nii def dafa nice. Lii moom dafa nice trop. Maa ngi béggee waale bu baax a baax Mbengue Mboro moom, xam naa ne ci kanam tuuti dinaa ñëw ndax tey yaakaar naa daje bii nii xam naa ne du duñ naan du saahir, baatin la. Ndax Mbengue Mboro yaakaar naa yàgg nañ ko wër na international ko foo laajtee Mbengue Mboro xam nañ ko. Nee naa la génn na fu ne. Nee naa xam nga Touba dafa bëri talent, nee naa la Mbacke dafa bëri talent. Bëri nañ trop trop trop, ku lim da ngay juum. Nee naa dañuy ñëw ci ñoom kenn par kenn. Nee naa ndànk-ndànk rek la ñuy def. Tey jii mën nañoo wax sa qualité daal, prix yi ci ñaata lay doon?
Waaw, qualité prix yi nag daanaka comme ak daanaka dëkk bi moom yaa ma gën a xam. Prix yi du fixe daal, day yéeg ko wàcc rek.
Day yéeg ko wàcc.
Xam nga ak sama gars yi nga xamante ni daanaka mooy loolu quoi. Léegi ci jamono ji, xam nga jamono ji bu neexut ba nga sant ne jamono ji neexul tamit, wax dëgg Yàlla, da ngaa war a jaamu Yàlla, da ngaa war a jaamuwaale Yàlla sa job quoi.
Non, da ciy baax.
Voilà, jaamuwaale si Yàlla. Xam nga bu ko defee prix tey am na nit fu muy toll dina bëgg, mais du li mu yor du ko mate. Waaw, man nit day yàgg na, nit yàgg naa am xew ñëw ba fii ne ma damay xew, ma jàpp ci xew bi te xaw ma ko, xamaanu ma ko.
Ndeysaan.
Waaw, ma ne ko daal bi de lii lay jar, waaye naa la ko jaay ndax sax ndax xam naa li ci loolu. Voilà, parce que ci côté bu ne ngay engagé woo te lépp yaa koy gérer. Moo tax.
Sa diggante gars yi, ndax man dafa mel ne man tailleur yu bari Touba. Ah, man tailleur yu bari. Ku ci solo boo génnee la ngay njëkk a laal mooy sokosu Bamba Tall, dallu Bamba Tall. Mën naa ci citer kenn rek. Ku ci mel ne Jili Ndongolo, mën naa ci citer tamit ku ci mel ne Jili kii Solma Couture, Jili Diouf. Waaw, ku ci mel ne moom man mën naa ci citer sax ñu baree baree bari. Mais sa diggante ak ñooñu?
Waaw, man moom Yàlla def na ni téer yi nekk Touba yëpp, jàmbaar yu bari samay gaay lañ.
Ndeysaan.
Waaw, jàmbaar yi laa la wax nag, samay gaay lañ. Waaw, si Jili nag moo si jiitu quoi. Mais ay ñoom BMC, ay Bamba Sall, gaay yooyu yëpp samay gaay lañ, wax dëgg Yàlla. Dañ may ñawal. Xam nga Solma Couture nag moo ci rawati. Solma Couture daanaka yére bu ma sol moom moo ko ñaw. Mais Jili Ndongo Lo moom sama waay la quoi, vraiment moom, ndax parce que sama liggéey da see jàpp. Da see jàpp bu baax parce que ni loolu dafa yombul. Bari na ñoo xam bu ñu la booleeg ñaari client rek dañ lay fontoo. Mais moom Yàlla def na ni moom client bu mu am bu mu war a ñëwalee naan ko daal da koy imposer sax ne ko daal yi Bamba la koy defaral. Comprendre nga, moom ay client am ñooy samay client. Léeg-léeg su ma amee plaignant carrément, plaignant boobu di ma woo, di ma woo, jotuma, Jiil lay woo, Jiil woo ma ne ma jël ko, ma jël ko. Comprendre nga, maa ngi moom suñu job yi benn la. Te Yàlla baax na ci kanam moom mooy dàq daal sama diggante ak moom.
Ndeysaan, tey comme ñi xam ne ñi ngi ci TikTok bi di ko suivre, ñi xam ne ñi ngi ci Instagram, fépp fu ñu mënta nekk, mi xam ne ba ñu nga bitim réew soo bëgg Bamba, tey jii nii nan la ñuy contacter jot Bamba? Joxe numéro téléphone yi.
Waaw, parce que ñun ñu ngi fépp sax, ñu ngi ci Instagram bi, ñu ngi ci TikTok bi, ñu ngi Facebook, xam nga. Ñu ngi fépp, voilà. Tamit aussi sunu numéro, boo duggee sunu TikTok ak sunu Instagram yëpp di nga ko fa fekk. Numéro bi moo nekk nii sax ngeen ni seen nii si ginnaaw quoi.
Ah, mi ngi 77.
Voilà. Voilà.
315 79 76.
Si, si.
77 315 79 76. Xam ne noonu naa la, loolu leer na, waaye sa kàddu gu mucc rek bala maa dugal Mbengue Mboro, xam ba xam yéen ñaar seen diggante balaa boobu rek, sa kàddu gu mujj, après ma am lu ma laaj Mbengue rek lu ndaw rek.
Waa, gis nga jotaay bi sax man bëggoon naa mu gën a yaatu lii, mais sama kàddu gu mujj moom, wax dëgg Yàlla, du ma def lu dul di sant Yàlla, di julli si yonent bi, xam nga, di sant sa di maanaam di sant samay ñaari waajur bu baax a baax a baax. Xam nga, di wax ne daanaka surtout suñu waajur bu góor, lépp ci moom la tàmbalee. Peut-être bu nekkul woon ci lii, ñun duñu juddu nekk si. Voilà, buñ ko ci fekkul woon ñun duñu, mais comme tey jii nii maanaam sunu waajur si lii la nekkoon tamit, ñu juddu ñëw fekk ko si, te Yàlla def na ni moom autorité bu ne ci réew mi liggéeyal na la. Ñu ne Yàlla def loolu tamit toppuñu. Wax dëgg Yàlla, lii tëbul tëb rek nekk si ñun. Maanaam si sunu waajur daanaka lañ ko doonoo. Parce que moom célébrité bu nekk ci réew mi liggéeyal na la.
Man mii sax loolu xam nga temps bi moo bariwul, mais loolu lépp bëggoon naa ñu faram fàcce ko sa digganteeg Maam Thierno, gars yu bari yoo xam ne bëggoon naa ñu dugg ci yu bari bari bari.
Noonu la demee, mais yoon yemul si benn sax. Incha Allah, incha Allah rabbi day gën a yaatu.
Dikk te incha Allah rabbi dañuy dikkaat.
Day gën a yaatu.
Boo xam lan ngay wax ci suñu Buzz TV?
Waaw, suñu Buzz TV, wax dëgg Yàlla, seen la boo xamante ni mu ngi jël auteur instant bi de. Tarkal la, mu ngi baax parce que man dama koy zappé di seetaan, damay zappé di seetaan, di ko yem ci moom di seetaan, nice. Voilà, Vidéo bu ngeen mënti dugal, lu temps bi duré duré, damay toog jël sama temps di ko seetaan. Ba barki démb rek yaa ci yem noonu bi ngeen nekkee ci foire bi.
Bi nekkee ci foire bi.
Voilà, ma koy seetaan tag nga woo ma la koy wax. Après si la continuer doon ko macha Allah daal, ñu ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam, amul bàyyi, ragal amu si.
Déedéet.
Voilà, fonce.
Ndeysaan.
Yaa ma gën a xam.
Acca, mi ngi noonu. Kon Bamba, dama bëgg kii suñu ko temps bi mayee rek, kii Mbeng ma laaj ko ay quelques questions rek. Di la kontaanee ci loolu ne bàyyi ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di la ñaanal jàmm, di kontaan ci invitation bi.
Ndeysaan.
Di la bëgg bu baax daal.
Ndeysaan. Mbengue, temps yi gëj nañ laa gis. Mbengue, kaay fay, kaay fay na Mbengue, affaire boobu noonu faw nga wax ma ko tu faw nga ma sama dama laa bëggoon a woo ñu toog ma wax la ko tey, ma bett la fii. Non, faw nga wax ma ci lu ndaw rek. Kaay fay, kaay fay, loolu nu mu demee noonu?
Ah non, kaay fay, kaay fay, baatu lii rek, baatu olof la quoi. Xam nga, c'est que fi Sénégal moom mooy loolu, mën na la yore xaalis sax duñ la fay.
Ndeysaan.
Moo tax.
Waaw.
Mën na la yore xaalis duñ la fay.
Du la fay.
Mën na la jël utilisé du la fay.
Du la fay.
Politiciens yi dañ lay woo politique loolu ba ngay bëgg a dee, duñ la fay.
Dafa leer.
Xam na benn waaye day ñëw, xam na na Bamba liggéeyal ma, xam na mu liggéey ba pare.
Du ko Ah waaw, loolu dafa leer.
Mu naa ko si ay fii la xarit jaar, xam na. Xam na léegi nag loolu nag isaan ñu dañ ci taxaw si benn projet boo xam si dañoo bëgg a màngoo quoi pour ñëpp di fay.
Ndeysaan.
Waaw, ndax fay gi isaan mooy yoon, ndax fay gi mooy tax Bamba avancé, mooy tax Mbengue avancé, mooy tax su réew mi tamit ñëpp avancé.
Te comme ça xam ne des ci temps bi dafa bari. Tey ñu wax ñu Mbengue Mboro, lan ngay pare? Album ngay pare, mixtape, loo ci pare?
Mbengue moom isaan mi ngi pare lépp. Mi ngi pare lépp, mi ngi pare si côté clip, si côté vidéo. Te tamit bëgg naa def tamit loo xam ne si, parce que am na ñoo xam ne dañ naan ah Mbengue mënut a rap, peut-être peut-être.
Waaw, day kii.
Waaw, wala day caaxaan affaire yooyu. Mais daal ñun ñoo ngi sant Yàlla bu baax, te tamit xam nañu bu baax tamit li ñu war a def.
Non, man damaa bëgg benn classante bu saf ñu ci mel ne ay Black M, gaa yu bari, ay lil xaa yu gaa yu bari yoo xam ne daal bëgg naa Mbengue di leen faj benn par benn.
Non, Mbengue moom nekkul rapport boo xam si day classe gars yi, mais.
Non, boo classe gars yi naan da ngaa tapet.
Mais non, Mbengue xam nga lu tax man classe te taxumaa jóg. Parce que jàpp naa man fii Bawol man umma kenn ku mu fi classe nteel.
Da ngaa jàpp ne amoo koy concurrent yow daal.
Umma kenn ku may concurrent.
Gaa yaa leen man.
Parce que man.
Ah déet, nay leer rek, yaa leen man, nay leer déedéet fii.
Yaa ko wax, yaa ko wax rek.
Moom nee na yaa leen moo leen man.
Yaa ko wax, yaa ko wax.
Ah, kon baax na.
Maa leen man kon. Waaw, en tout cas daal xam nga man moom maa ngi sama job, maa ngi liggéey, xam nga.
Waaw, maa ngi lay béggee di la kontaanee bu baax a baax Mbengue Mboro. Tey nag dañoo dikkoon seet si Bamba Tall, moom lañ invité woon tey. Gis ngeen li ñu waxtaan ak moom, yaakaar naa ne affaire bi am na solo trop trop. Fii nag lay xewee ci suñu Buzz TV. Continuer di abonné, di aimer, di partager. Fii rek lay xewee, sama gars yi, ba beneen.